Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi dellu siwaat di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di leen nuyu, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm te defal leen ko, di ñaanit Sëriñ Salihu Mbàkke mi Yàlla teg ci sunu kanam, Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ak wéram. Xam ngeen ni bi seen weesu ñu ngi tàmbali woon xissatu Sayidina Abi Bakrin Siddiq. Waxtaanoon nañ ci ba toll ci fiñ jaayante ak moom. Ginnaaw bu ñu jaayante ci bis bu jëkk bi, te mooy jëkk ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nit ñi jaayante ba jaayante gi wér, lañu door a jublu ci waajal yonent bi denc ko. Waajtaay wi yaakaar naa waxtaanoon nañ ci ci jamono yi andi siiratu rasul, ba tax na du jar defaat ay leeral. Kon yonente bi ñi ngi ko daldi denc, ñi ngi ko denc guddig àllarba. Wax nañu ni dañ koo sang ci kaw ay yéreem. Abbas ak kañuy wax Alfadl ak Xusam, ñu ñaari doomam lañ, ñoo doon jàppalante ci yéwénal ko, ak Usaamatu bnu Zayd ak ku ñuy wax Shiqraan, te moom itam ab surga la woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ñuy wax Aws bnu Xawli al Ansaari yi teewe na ko. Ñi ngi ko doon waajale ci teen bu ñuy wax al Xaras. Teen boobu nag Saad bnu Xaysama moo ko moom, ma nga ca Qubba. Abbas ak ñaari doomam yooyu ñoo doon wëlbati yonente bi, Usaama ak Shiqraan di sotti ndox mi, Ali ibnu Abi Talib di ko sang ci kaw mbu mi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu koy sang it mi ngi wax ni: bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa maytan. Jote naa la sama ndey, jote naa la sama baay, dara gënu laa teey ci jamonoy dund ak ci jamonoy dee. Bi ñu noppee ñu sàng ko ci ñetti mbalaan yu jóge Yaman yu weex yu bàyyi ko ci wëttin. Wax nañ ni càngaay la nag mbubb amu ca, kaala amu ca. Ginnaaw bu ñu ko sangee moom yonente bi ba sàng ko, dañ ko teg ci kawub lal. Jullit yi nag di ñëw bari mbooloo, ñu ñëw rek jullee ko dal di génn, ñeneen dugg si waat. Wax nañ ni benn ilimaan jiitewu leen ci julle gi. Biñ demee ba góor ñi jeex, jigéen ñi dugg si. Ka jëkk a dugg mooy Abubakar ak Omar. Biñ duggee it lañu wax mooy: assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mu bokk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ànd ak ñoom, lu toll ni li xaj ca néeg ba rek ñëpp dugg nañ. Ni Abubakar nuyoo noonu la Omar nuyoo, mbooloo mi it noonu la ñu nuyoo ñoom itam. Ñu rang rang bu jekk, waaye nag kenn ku ne dafa jullee rek, jiite amu ca, comme noonu ma ko waxoon léegi. Kon ginnaaw bu loolu jàllee nag ba Abubakar delluwaat ca suba sa nag, muy guddi googu ñu ko dencee, ca suba sa wax nañ ni biñ demee ba ñëpp jullee ba noppi, doon nañu werante ci fuñ ko war a denc, waaye Abubakar ni dégg naa yonente bi mu wax ni day amul benn yonent buy jël ak room te du dañ koy denc fa ñu ko jële. Sayyidna Ali ni waaw, man mii de loolu dégg naa ko, loolu moo tax ñu yëkkate laltaay gañ ko lalaloon dal di koy denc foofu sallallahu alayhi wa sallam. Kon gannaaw bu ñu ko dencee ba noppi nag, ca suba sa la nit ñi ñëw, Abubakar dem ca jàkka ja ñu jaayanteeg moom jaayante gu matale. Ginnaaw bu ñu jaayantee ba noppi nag, xutba bi Abubakar def moo nekk nii, dafa dal di yéeg ci kaw mimbar bi, di sant Yàlla, tagg ko, daan yéen nit ñi day Mbir mi féetale ngeen ma ko, féetale ngeen ma seen mbir, te xam naa ni gënuma ci yéen, gënuma leen. Kon nag su ma defee lu rafet na ngeen ma dimbale, su ma wàccee aw yoon na ngeen ma jubbanti. Dëgg nag, nekk ci dëgg dana tax nit a am kóolute, waaye fen nag moom xiyaana la, ay wuruj la. Na ngeen xam ne nag nit lu néew néew doole ci yéen moo am doole fi man ba ma koy jox dëggam. Waaye nag boroom doole yëddee na ngeen xam ni bu nekkul ci dëgg mooy ki néew doole fi man ba ma koy teg ci aw yoon, incha allah. Daal di nag kenn ci yéen du bàyyi bu mu bàyyi jihaad, ndax jihaad di mbooloo mu ko bàyyi rek Yàlla dana leen toraxal. Dee leen ma topp nag li fekk maa ngi topp Yàllaa ko yonenteem, waaye saa bu ma moyee Yàllaa ko yonenteem nag ak topp waratu leen ci man. Bi mu waxee loolu yi la ni bismillah, jug leen julli ji, yal na leen Yàlla yërëm. Kon loolu mooy xutba bi Abubakar def. Kon Abubakar xam ngeen ni xilaafa gi yàggut, ci 2 at rek lay toll, waaye nag bari na lool ay jëf yu am solo yum ci jëf. Li gën a feeñ ci yam jëf ba ci jëkk mooy wéyal yónni gi yonente bi yónni woon arma Usaamatu bnu Zayd. Wéyal gu ko Abubakar wéyal bokk na ci li ëpp solo ci ay jëfam. Lu bari ci nettalikat yi histoire yi dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebaloon Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhu, mu ànd ak 700 jàmbaar, mu yebal leen Sham. Ba mu demee ba toll ca béréb ba ñuy wax Zi Xachab, la dégg ñu ne yonente bi dafa wéradi. Ba mu taaxeerloo fafa ab diir la yonente bi noppalu. Loolu magi saxaaba yi daje di xalaat, te arab yi it ñu ci bari dal di murtad, ndax am na ci ñoo xam ni dañoo wax ni kii du ab yonent, ndax bu doon ab yonent du dee. Ñenn ñi ni ñoom xam nañ ne ab yonent la, waaye nag asaka yiñ daan joxe moom seeni alal moom duñ ko joxati kenn. Mu doon ak jaaxle. Abubakar dajale magi saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci luy pexe. Ñoom ñu ne ko gannaaw arab yi dañoo murtad, ñu ci bari murtad nañ, Usaama mi doon waaj a dem moom danga ko war a wax mu dëpp bañ lijjanti lii ba noppi. Waaye am na lu mu ca teg, mu giñal leen ci Yàlla ni leen giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom, ne bu ma gisoon ay xaj ñuy diri tànki soxna yonente bi sax de du tax ma delloo si arme boo xam ne yonente bi moo ko waajaloon, du ma dëpp arme bu yonente bi waajaloon, loolu xalaatuma ko. Benn drapeau bu yonente bi façon ma di ko fecc, déedéet, loolu de bokkul ci sama xalaat moom. Daal ni Usaama na wéy ci liñ ko doon defloo. Abubakar sàkku ci Usaama moom mi doonoon njiitul arme bi ni ko dama bëgg nga bàyyil ma fi Omar may diisoog moom ndax dana mën a nekk. Usaama jox ko ndigalul mu téye Omar ci wetam di ko dimbandiko. Noonu Usaama dal di tegu ci yoon wi. Abubakar di ko gunge di ko dénk, dox ak moom lu yàgg ba Usaama daa mujj ne ko teema wàcc boog nga war mu ko déedéet, doo wàcc te duma war, demal rek, ndax jéego yi may jéggi maa ngi koy fàggoo ab yoon fa Yàlla. Bi Usaama demee giirug arab gum romb, da nga am xalaat ci ni ñii de bu ñu amutoon kàttan mbooloo mu toll nii duñ génne fi ñoom. Noonu la Usaama demee dajee ak waa Rom, xeex ak ñoom, dàq leen, dellu si ci jàmm, amuñ benn jafe-jafe. Kon loolu mooy li Abubakar jëkk taxawal gannaaw bu mu wute yonent bi ci ay jëf yu am solo. Bu ñaareel bi mooy xeex ak ñi murtat.
Ñu bari dañoo murtat ci jamono boobu. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne islaam saxagutoon ci seeni xol. Am ci ñoom ñu jàpp ni nubuwa gi ay pexe la rek, ñu daal di woote ak nubuwa. Am ci ñoo xam ni dañoo wax ni ñun xam nañ ni Muhammad ab yonent la, waaye nag sunu alal yi ñu daan joxe asaka nag ñun dootuñu ko jox kenn. Bay ndaw ya Abubakar yónni woon dañ leen a gàntal. Loolu nag doon lu diis ci jullit yi, ndax arab yi yenn yi murtat nañu, ñu tiit ni Madina yàlla buñ ñëw dal ci kaw. Ginnaaw bu Abubakar yabalee armu Usaama ba mu dem, tiitaange yëpp dal na leen. Wax nañ ni bi mu leen di gunge da leen doon dénk dénkaane bii, ne leen bu leen wor, bu leen mitiital kenn, bu leen rey gone gu tuuti, bu leen rey am màggat mu dem ba jeex, bu leen rey jigéen, bu leen gor ak garab ak tàndarma, bu leen ko gor, bu leen ko lakk, bu leen fekk ab gàtt yi ngeen di ko rend mbaa aw nag mbaa ak gileem te jublu leen ko lekk, yàq bu leen def dara ci yàq. Da ngeen romb ñoo xam ne dañoo wéet di jaamu yàlla, ñu leen tudde ay labbe, ne ñu bàyyi leen leen ak la ñu nekk, bu leen leen wax dara. Loolu ndénkaan la bopp Abubakar moo ko dénkoon Usaama ci jamono bi muy dem. Biñ nekkee ci biir tiitaange yooyu, Abubakar daal di taxaw temm ci ni kon day xeex ak ñi murtat, ndax mbirum Musaylimatul Kazzab ca Yamaama dafa daal di fes, coow la bari fa lool, ñu naan ab yonent la. Ka ñuy wax Tulayha moom itam mboolem girug Tayi ak Asad dañoo murtat topp ko. Xatfaan ñoom itam dañoo murtat ngir topp Uyayna ibnu Hisn, ndax Uyayna dañuy yonente bu bokk ci sun ñaari kuréel yi muy Asad ak Xatfaan moo ma gënal yonente bu bokk ci waa Quraysh. Te comme Muhammad faatu na, Tulayha nee na ab yonente la te mi ngi dund, kon duma fi demaat ci benn yonente, léegi kii laay topp. Ba mu ko toppee giiru Xatfaan gépp topp ko ci moom Uyayna ibnu Hisn moom. Léegi nag ndaw ya yonente bi yabaloon ci béréb yooyu muy Yamaama, yabaloon leen ca giiru Asad ak ñeneen, daal di indi seeni bataaxel ci Abu Bakar, xamal ko xew-xew ya fa xew. Loolu nag la Abu Bakar dogoo ci xeex ak ñoom. Bi mu ci dogee mu dajale saxaaba yépp, diisoog ñoom ci ni leen lu ci seen xalaat, waaye xalaat yi wuute. Omar ni ko waaw, ana nooy xeexeek nit ñi? Te yonente bi de newoon na dañu ma digal may xeex ak nit ñi ba bañuy seere ni yàlla rek kay buur, waaye bu ñu ko xasee wax nag seen deret ak seen alal mucc na ci man ndara ci àqam, te loolu yàllaa leen di isaabal boppam. Abubakar ni ko diggante julli ak asaka de ku ko xàjjale danaa xeex ak yow ba ngay dellu si, ndax asaka mooy àqi alal. Daat ni buum guñ daan jox yonente bi képp buñ ma ko teree dinaa xeex ak ñoom ba ñuy dellu si waat. Omar nee na bi ma gisee nag xolub Abubakar moom yàlla leeral na ko ci xeex, ci laa xamee ne xeex bi mooy dëgg, xeex ak ñoom mooy dëgg. Abubakar ni ko waaw yow Omar, ana nu ñuy def? Wax yu gi moom dagg na, yonente bi nekkatul, diine mat na sëkk bi wax yu gi jeex, dañu fi nekk dund wax yu gi di mbir mi di wàññi ko ci suñu loxo. Ni ko loolu sama xel xalaatu ko. Daal di jóg fas yéene xeex ak ñu ñi nga xam ne dañoo murtatoon. Jële nañ ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni bés boobu day bés bu tàng-tàng la, sama baay dafa génn bocc ci jaasim war ci gëléem gi fas yéene jiite xeex bi. Ali ibn Abi Talib ñëw ba jàpp ci nosub giléem gi ni ko dencal sa jaasi ji, dama lay wax la la yonente bi waxoon ci bésub Uhud. Mu ne ko ah, mu ne ko dencal sa jaasi ji laa lay wax, loolu la la yonente bi waxoon. Ni ko bul nu jàqloo ci sa bopp, ndax waat naa ci yàlla yow fii nu toll nii buñ la reyee islam dootu taxawati mukk, benn programme dootu fi amati.
Ibnu Xutayba ni arab yi bi ñu murtatee, ñu bari dañoo murtat ba mu des lu néew a néew. Abubakar xeex ak ñoom bañ teguwaat ci yoon, moo fatxu al yamaama, rey Musaylimatul Kazzab. Kon noonu la Abubakar taxawee ci xeex bi. Ana num demee, nam ko nose? Bi Osama dellusee la Abubakar daal di programme armo yi mu war a yebal, daal di fas drapeau yi. Fas na 11 drapeau. Mu fas benn jox ko Xaalid ibnul Walid, yebal ko ca Tulayha ibnu Xuwaylid al Asadi, ni ko boo noppee ci moom na nga dem ca Malik ibnu Nuwayra, moom itam dégg naa ñu ne murtad na. Ñaareel bi mooy Ikrima ibnu Abi Jahl, mu fasal ko ab drapeau, yebal ko ca Musaylimatul Kazzab. Ñetteel bi mooy al Muhajir ibnu Abi Umayya, mu yebal ko ci soldaar yi al Ansiyul al Aswadul Ansi, ni ko boo fa jógee nga dem Kinda ca Xadramawt. Bu ñeenteel bi mu yebal Xaalid ibnu Saïd, ni ko na dem ca peggi Saam. Juróomeel bi Amr ibnul Has, mu yebal ko ca Xudaa ak Wadia. Juróom benneel bi mu yebal Xuzayfa ibnu Muhsin, yebal ko ca waa Dabba. Juróom ñaareel bi mu yebal Arfaja ibnu Harsama, yebal ko fa ñuy wax Mahara. Juróom ñetteel bi Shurahbil ibnu Xasana, mu yebal ko mu topp ci ginnaaw Ikrima ibnu Abi Jahl. Juróom ñeenteel bi mu yebal Ma'n ibnu Hajiz, mu yebal ko ci Bani Sulaym ak ñañ àndal ci waa Hawazin. Fukkeel bi Suwayd ibnu Muqrin, mu yebal ko Tihaama ca Yaman. Fukkeel bi ak benn mu yebal al Ala ibnu al Hadrami ca Bahrayn. Loolu lépp des na ci jaar ci ak gàttal, waaye noonu la Abubakar taxawale xeex bi mu doon xeex ak ñi murtad. Kon ñooñi ñooy ñi Abubakar tànn ngir ñu xeex ak ñi murtad. Kenn ku ne mu fasal la ab drapeau jox la. Kon noonu ñu indee fukk yooyu ak benn rek, teg la leen ni daanaka xeeti arab yëpp Abubakar yónnee woon na ci, ndax daanaka ñëpp a murtad. Kon mu doon itte ju rëy ju Yàlla teg ci loosu Abubakar, doon it itte ju rëy jum teg ci loosu ñi nga xam ne ñoom la Abubakar yebal war ngir ñu war ko lijjanti. Bi loolu jàllee, Madina kon ñu néew fa des, force bu néew moo fa des. Abubakar des ci Madina, yebalul Omar, yebalul Ali ibn Abi Talib ak Zubayr, waaye daf leen a desal ci wetam ngir di diisoo ak ñoom. Béréb bi xeex yi nag, bi ci ëpp importance mooy xeexu ba ñuy wax xeexu Busaaxa. Abubakar dafa yebal Walid ngir mu xeexi, dafa yebal Xaalid ibnul Walid ngir mu xeexi ak Tulayha, ni ko boo noppee nga dem ca Malik ibnu Nuwayra ca Butaa. Xaalid yabal Ukasha ibnu Muhsin ak Thabit ibnu Aqram. Ñoom biñ jiitoo, Xibaal mi doon mbokkum Tulayha dajeek ñoom. Bi ñu dajee ñoom ñaar ñooñu, ñu rey mbokkum Tulayha moom. Tulayha moom nga xam ni ca la Xaalid yeble woon ngir di ko woowaat ci diine, bëgg bu nangoo dellu si baax na, bu nangoo dellu si ñu xeex ak moom. Ñaar ñi mu yabaloon dañoo daje ak mbokkum Tulayha, benn muy magam mbaa rakkam. Biñ dajee ak moom dañ ko rey. Tulayha dégg ni am na ndawi Xaalid yu rey rakkam, mu daal di génn moo mbokkam mu ñuy wax Salama. Tulayha moo rey Ukasha ibnu Muhsin, mbokkam moom mi mu àndaloon rey Saabit. Ñu daal di leen di rey, daal di delluwaat. Xaalid bi ñëwee ba agsi fekk ñaar ñooñu ñu rey leen, jullit yi am lool njàqareel xol, am lu leen naqari. Ñu daal ne ah, ñu di ñaari kilifa ci kilifa jullit yi ñu rey leen. Xaalid daal di ànd ak armo bi jëm bu saaxa nag, continuer, daal di daje ak armo Tulayha, fekk Tulayha waajal na ko moom itam. Xeex nañ xeex bu tar. Tulayha bi ñuy xeex mi ngi muuru, daan kaalawu di lëmasu ba kenn du ko gis daanaka, di woote ne ab yonent la. Uyayna ibnu Hisn moom ko doon jàppale di xeex ba xeex bi tar ba tar. Boobu mi ngi ànd ak 700 nit di xeex ci ñu bokk ci Bani Fasara di ko jàppale ci xeex bi. Bañ xeexee ba xeex bi tar, Uyayna ñëw ci Tulayha ni ko waaw, ndax Jibril ñëw na? Tulayha ni ko déedéet, ñëwul.
Mu dellu continuer di xeex, di xeex, di xeex, mu jàll mu del sax ni ko ñàkk ful la, Jibril ñëwagut. Mu ne ko déedéet, ñëwagut. Léegi Uyayna dellu di xeex ba mujj mu dellu sax ni ko dégg nga, ñi ngi bëgg a sonn nag, Jibril ñëwagut ba tey. Mu ne ko ah Jibril ñëw na. Mu ne ko lu mu wax, lu la Jibril wax? Mu ne ko nee na ma da nga am ndënd mu mel ne am ndëndam, da nga amit waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Uyayna ne ko Yàlla xam na ne da nga am waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Daal ni waa Bani Fasara dëpp leen ñu dem, kii ab fenkat la. Nee na mbooloo ma daal, mbooloo moom àndaloon moom muy 700 nit yem àndaloon ngir jàppale ko, dañoo daal di topp ci ginnaaw ñu dem seen yoon. Fekk Tulayha mu doon woote yonente gi préparé woon na aw fasam, waajal it ak gileem, waajal it ak gileem ngir soxnaam suñuy wax Nawar. Waaye bi mbooloo mi këppoo ci kawam ba gisut lu mu xam, mu waru fasam ni soxna si waral fas, soxna si war, ñu daal di tëgg burti. Mu daal ne yéen Bani Fasara, ku ci mën a def nii mucc mook soxnaam na ko def. Noonu la Tulayha dawe dem làqatu ji Saam. Ba mu demee mu wàcc ci giru Kulab, waaye ginnaaw bi mu dégg ñu ni Asad ak Xatfaan ñëpp jëbbalu nañu, mu dal di jëbbalu. Foofu la nekk ca Kulab ba ni mu dee, ba ni Abubakar faatu. Wax nañ ni romb na foofu ci peggi Madina doon aji, doon omra ji. Ñu wax Abubakar ni ko Tulayha ngi nii. Abubakar ne lu may def ci moom comme jëbbalu na, gannaaw jëbbalu na kay baax na. Bi Xaalid ibn Walid gañee Tulayha moom yi ak Bani Fasara, dañ daal di ànd ñoom ñëpp dikkaat daal ni la génnoon dugg siwaat nañ ci, kon gëm nañu Yàlla akub yonentam te fas nañ yéene nangu ab atteem ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan. Ña toroxlu ñëpp daal di jaayante ak Xaalid, gir yu bari daal di jébbalu. Jaayante ga it yax ba mooy lii: Xaalid dinaa leen kóllëreeg Yàlla war na leen ni da ngeen gëm Yàlla, gëmub yonentam, da ngeen taxawal julli, da ngeen joxe asaka, te da ngeen jaay seeni doom ak seeni soxna it, da ngeen leen jaayanteel ci loolu yi. Waaye nag ba ñu jaayante it nag giruk Asad googu ak Xatfaan, koo ci xam ni lakkoon nga këri jullit yi, mbaa nga mitiitaloon ab jullit, mbaa nga jalgate woon islam, day wax ne nañ ma ko andil. Buñ ko andee mu lakk ñenn ña, ñenn ña mu toj seeni bopp ci ay doj, ñenn ña mu yéegal leen ba ca kaw doj ya mu xalab leen ñu xalambaayu daanu, ñenn ñi mu jatt leen ci ay teen. Dal di yabal yónnee ca Abubakar wax ko ni mu doxale, ne ko jébbul nañ, waaye ña ci jotoon a def yu ñaaw ci jullit yi buñ bañ mortatee lu mel ni lañ leen defoon fay naa leen ko. Loolu kon mooy ni Xaalid doxe ca Busaaxa, ni ko loolu ni ko foofa leer na, lijjanti nañ ko. Léegi kon mu des Yamaama, te kañuy wax Musaylimatul Kazaab nekk fa. Musaylima nit ku tuuti la woon, di ku ñaaw kanam ni. Dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Bani Hanifa. Bi mu ñëwee ba gis yonente bi ba jébbalu, daal di delluwaat ca dëkkam. Ba mu delloo nag la woote ni moom dañ ko booleeg yonente bi nu wooy léegi ab yonente la comme moom. Ba mu ko wootee it Banu Hanifa nangu ko caa topp. Mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leetar di ko wax ni ko mook moom ñoo bokk yonente gi léegi. Yabal ñaari ndaw ci yonente bi. Biñ demee yonente bi laaj leen yéen nu ngeen ko jàppe, ñu dëggal ko ni ko ñu koy gëm nañ ne ab yonente la. Yonente bi ni leen damaa xam ne ndaw waree su koo rey, ni kon dinaa leen rey. Ndaw luñ yónni kenn waru koo rey, ni kon ma rey leen. Leetar bi leen Musaylima yónni woon moo nekk nii. Dafa bind min Musaylimata rasulillahi ila Muhammadin rasulillah.
Amma baadu, fa inni ushriktu maaka fi l amri wa inna lana nisfa al ardi wa li qurayshin nisfuha walakinna qurayshan qawmun yactaduun. Ni ko leetar bi mi ngi jóge ci Musaylima mi doon yonent bi Yàlla jëm ci Muhammad mi yonent bi Yàlla. Ma di la xamal ni mbir mi dañ ma ko booleeg yow, léegi genn wàllu suuf si noo ko moom, waa Qurayshin moom genn wàllu suuf si, waaye nag waa Qurayshin dañoo doon nit ñuy jalgati. Yonent bi leetar bi ma ko tontu mooy: bismillahi rahmani rahim, min Muhammadin rasulillahi ila Musaylimatal kazzab, amma baadu, fassalaamu ala man ittabaa alhuda, fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aaqibatu lilmuttaqin. Mu bind bismillahi rahmani rahim. Bataaxal bi mi ngi jóge ci Muhammad mi ndawul Yàlla jëm ci Musaylima mi di fenkat, ni ko maa ngi nuyu képp ku nangoo topp ak njub, di la xamal ne suuf si suufu si Yàlla moo koy jox ku ko neex ci ay jaamam. Mujj gu rafet nag ñi amuk ragal Yàlla ñoo koy am ci kaw suuf. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu, Abu Bakar yable ci murtad mi yebaloon Ikrama ibnu Abi Jahlin, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, mu ànd ak arme, mu yebal leen ci Musaylimatul Kazab. Ginnaaw ba mu ko yebalee, mu fasal Shurahbil ibnu Hasana ab drapeau, ni ko nga topp ci ginnaaw mu ginnaaw Ikrima, ngir loolu ay plan de guerre la, dañuy bëgg bu ñu jiitoo ñu dem ba nekk di war a sonn, ñi leen di jàppale door a agsi. Waaye Ikrima ibnu Abi Jahlin ba mu demee, moom dafa dajeeg Musaylima rek, mu gañee ko ngañaay lu métti, dal di koy dàq. Ba mu ko dàqee léegi, Shurahbil ibnu Hasana bi mu agseegul, dégg nañu ne gañe nañ Musaylima, mu daal di toog ci yoon. Gañe nañu Ikrima, mu daal di toog bañ a àgg. Ikrima bi mu bindee Aboubacar leetar di ko xamal ni ko ñun kat dañoo dem waaye ñee dañoo ëpp doole, Aboubacar dañu ko fexeel ba bu ma la gis, bu ma gis, bu fi del si mukk di manqué nit ñi, na nga jóge foofu jàll ca Xusayfa ak Urfa ja, dem jàppale leen ngeen xeex ak waa Oman ak Mahara, te dem fekki Muhajir ibnu Abi Umayya ca Yaman ak Hadramaut, waaye bu fi jaarat. Ginnaaw bu mu bindee tontu loolu yi yónnee ko Ikrima ibnu Abi Jahl, la bind bataaxel Shurahbil fam tax fam nekkoon, ni ko na nga fi toog yow ba Xaalid ibnu Walid fekk la fi. Bi Xaalid jógee ca Butaax ñëwaat ci Aboubacar, daal di sàkku ak njëggal ca tuuma yiñ ko fa tuumaaloon. Xaj na loolu sax mënees na ci bañ a defal ak guddal, mënees na ko gàttal, ndax dañoo wax ne dafa am ku ñuy wax Malik ibnu Nuwayra, dañ ko jàpp ba indi ko. Ñenn ñi ni wax na ni ashhadu an laa ilaha illallah, seere na baati ngëm yi, ña ca des ni déedéet, seerewu ko. Bi nekkee ci biir lënt moom yi, ñu denc leen di xool nu ñu ciy def, mu doon guddi gu sedd. Bi ñu leen waxee ni leen nugal leen prisonniers yi, fekk baatu nugal boobu moom ak rey lay tekki ci làkku béréb boobu, ñu daal di leen di rey. Biñ leen reyee nag, Xaalid amul lu may dégg yooxu yi, mu ne lu mu doon, ñu ne ko rey nañu mbooloo ma. Mu ne ah, loolu de mooy Yàlla dogal, Yàlla bu dogalee mbir lam dogal rek am. Waaye nag bañ fa daatan jógee, takk gam takk soxna Malik ibnu Nuwayra tam doonoon soxna su rafet, loolu moo indi coow li, ndax Omar ca saase, xam ngeen ne Omar ko amoon tàng la, dafa daal di wax ni Aboubacar, Xaalid de jaaseem xumaag na, ndax rey na jabari ab jullit, rey na ab jullit takk jabaram. Ni ko nag fokk ma lijjanti ko. Aboubacar ni ko Omar, teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid, man de giñ naa ci Yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne Yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. Léegi nag loolu Aboubacar ni ko Omar, teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid, man de giñ naa ci Yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne Yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. Léegi nag loolu am na ci ak jaaxle moom Xaalid, ndax coow li bari na. Ba mu fa jógee nag dafa ñëw, bi mu ñëwee wax ne ñu ngi sol benn manto nii, kaalawu kaala gu rëy, samp ci ay banti fet.
Waaye bi mu ñëwee, Omar dafa daal di ñokket nocc ci banti fet yi, dammute ko ne yow yaa ngi rey ab jullit, takk jabar ñëw fi di fonton yi, daañu la rey. Xaalid amul jàq lool, waaye ba mu demee ci Abubakar wax ko njuumte ya am, Abubakar jéggal ko, dal di ko yebal ni ko na nga gaaw kon dem fekki Shurahbil ca foofee nekk, ngeen dem ca Musaylimatul Kasaab. Kon loolu mooy gàttalu Xaalid bi ñëwee jéggalu Abubakar, mu jéggal ko, dal di koy booleeg mbooloo ci muhaajiroon yi ak lansaar yi, ñu daal di fekki Shurahbil ca fam nekk ngir ñu mën a ànd dem ci Musaylima. Lansaar yi mi ngi ci jiital arm lansaar yi mi ngi ci jiital Saabit ibnu Qays, muhaajiroon yi mu jiital ci Abu Xusayfa ak Zayd ibnul Xattaab. Léegi Xaalid toog bu taax xaar leen ba ñu ñëw. Bi ñëwee mu daal di ànd ak ñoom ñu dem Yamaama. Musaylima bi mu déggee ne Xaalid mi ngi ñëw, mu daal di dajale ab armoom ca fa ñuy wax Xaqriba. Armo bi matoon nañ 40,000 ci ay nit. Bañ xëyee nag, ñaari armo yi daje ci jorug Xaqriba, ñu xeex fa xeex bu tar. Jullit yi mësuñoo gis xeex bu tare noonu, ba dàq nañ leen sax, ñu gañe nañ leen ci njëlbeen gi. Bi leen gañee ba mbooloo di daw, ñenn ñi di leen soññaat. Ka ñuy wax Saabit ibnu Xays ni leen: yéen de li ngeen tamal seen bopp ñaaw na, lu jóg rek ngeen daw. Yéen jullit yi tamal ngeen seen bopp lu ñaaw, ndax lu jóg ngeen daw. Sayd ibnul Xataab ni leen: man de fas naa yéen dootuma waxatee kenn te du dañ leen a dàq mbaa ñu rey ma. Bu ma reyee nag, su ma demee ca kanam Yàlla dinaa xam la may lay. Abu Xusayfa daal di jóg ni leen: ay waa ji, yéen waa yéen niti alquran yi, tey ngeen a rafetale alquran ay jëf te bañ a yem ci njàngum kese kese mi rek. Mu mel ni baat yooyu nag baati soññe la yoo xam ne am na jeexit ci xeli nit ñi. Xaalid jóg mel ni dafa yeesat, daal di jóg dal ci seen kaw ak doole bañ arrièreat ba delloo leen gannaaw. Waaye ñoom noonu yooyu it nag xeexub kuy xaru lañ doon xeex keroog, xeex bu tar. Yiisaa jullit yi gañe, yiisaa ñoom ñu gañe. Noonu la doxee. Foofu lañ reyee Salim, fa lañ reyee Abu Xusayfa, fa lañ reyee Sayd ibnul Xattaab ak yeneen kilifa ci magi saxaaba yi. Xaalid nag bi mu demee ba xam ne mu rey Musaylima képp moo mën a andi jàmm, la taxaw temm ci ni nañ fexe ba rey ko, dem songu leen ak doole, daal di taxaw woote. Woote bi booba yaa Muhammadaahu la ñuy woote, yaa Muhammadaahu, kenn génnut, ku génn rek mu faagagal. Daal di dal, daal di jóg riir wuti Musaylima, Musaylima daw. Ba mu dawee it ña topp ci ginnaawam daw, Xaalid topp ci seen ginnaaw daal di yuuxu jullit yi ni leen dal leen seen kaw, ñu songu leen ak doole. Ka ñuy wax Muhakkam ibnu Tufayl ca nit yi Musaylima la bokkoon, daal di woote ne yaa Bani Hanifa, gaaw leen dugg ci sardin bi, dugg leen ci tokkoor bi, dugg leen ci tokkoor bi. Musaylima bokk ci mbooloo mi duggoon ci tokkoor bi. Waaye ba ñu duggee, ba mbooloo duggee ci tokkoor ba, saxaabi yi ba ñuy wax Barra ibnu Malik daal di wax jullit yi ni leen tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi. Fekk dugg nañ ci tokkoor ba tëju, moom mu ne tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi. Ñu tàbbal ko ci biir tokkoor bi, mu xeexe ñoom ba àgg ci bunt ba tëjji ko. Bi mu ubbee bunt bi, jullit yi dugg seeg doole. Bi ñëpp duggee, mu tëjaat bunt bi, fab caabi ji sànni ko ci bitti ngir bëgg kenn bañ a génn. Xeex ba tar fa lool bañ rey Musaylimatul Kazzab, mbooloo mu bari ñu rey leen. Daanaka noonu la ñu gañee Musaylimatul Kazzab. Bañ ko reyee, Xaalid sonn, ñu wax ko ni ko rey nañ ko. Mu ànd ak nit ñi wër ci biir mbooloo mi ba gis, mu xam ni mi ngi nii, mu gis ni rey nañ ko. Wax nañu ni pertement yi nga xam ni Bani Xanifa perte nañu ko bari na, waaye dañ ca takk 7000 nit rey nañ ko ca béréb bañ njëkkoon nekk muy Xaqriba. Gannaaw bu ñu dawee ba dugg ci biir tokkoor bi, nattale nañ ña ñu fa rey mat nañ 7000 nit. Waaye jullit yi it diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi rey nañ ci lu toll ci 660 te bokkut ak ñi nga xam ne dañoo blessé. Ñi nga xam ne ñooy ñi siiw ci saxaaba yi rey nañ ci lu mat 38.
Moom itam lim bi damay jàpp ni du am importance, loolu moo tax jërul di tudd seeni tur. Noonu bi Xaalid continuer ngañaay yooyu mu doon gañe ci wàllu càmmooñu Shibhul Jazira, te fekk wet ya ca desit Abubakar yabaloon na fa ay nit ngir ñuy xeex ak ña murtat ca côté boobu. Waa Bahrayni murtat nañ. Ka ñuy wax al Munzir Ibnu Sawa moom la yonente bi yabaloon ca Bahrayni, mu daan fa mu wuutu woon ko fa ci jamono ba fi yonente bi di nekk rek moo fa nekk wuutu ko fa. Waaye nag gannaaw yonente bi tuuti rek la feebar daal di faatu, waa Bahrayn daal di murtat, girub Bakar murtat. Fala Abubakar yabaloon al Alla ibnul Hadrami, waaye moom itam mu xeex ak ñoom xeex bu tar. Ka ñuy wax Qays Ibnu Aasim ñëw fekk si ko, Hamr ak Saad Ibnu Tamim fekk si ko. Noonu lañ àndeek moom xeex xeex bu tar ba fatxuwaat Bahrayn, rey ña nga xam ne ñoo murtatoon, doxalaat fa islam, daal di bind lettre Abubakar yónnee ko ni ko li nga nu defal loon def nañu ko. Waa Ammaan murtat nañ. Foofa Jayfar ibnul Jalanda moo fa nekkoon. Ba mu fa nekkee nag Laqit Ibnu Malik murtat, daal di woote ak nubuwa, daal di leen di not. Jayfar yónnee ci Abubakar di sàkku ci moom mbooloo, mu yebal fa Xusayfa Ibnu Muhsin al-Xalfaani ci Xemyar ak Arfaja, ñu fekki ko foofe ñu jàppale ko. Waa Yaman murtat nañ. Kañu wax Qays Ibnu Abdi Yaxos ca Yaman, moom itam bi mu déggee ni yonent bi faatu na dafa dal di murtat. Bi murtatee, Fayrouz ma fa nekkaloon yonent bi bind lettre Abubakar leeral ko ko. Qays yemut ci murtat, waaye dafa dal di tàmbalee di saare nit ñi di yàq. Bi Fayrouz xamee loolu nag la daal di jóg sax taxaw temm ci xeex ak moom, daal di yónnee ci Bani Haqil Ibnu Rabia ak ca ak di sàkku ci ñoom ndimbal. Ko dimbalee mu dajeek Xays ci peggu Sanaa, ñu xeex fa xeex bu tar. Ginnaaw bi la dàq Xays ak ñoom àndal gañe leen. Hadramawt moom itam ku ñuy wax al Ash'as Ibnu Qays dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Kinda jóge Hadramawt, ñu jëbbalu sàkku ci moom mu yabalal leen ku leen jàngal sunna di jël asaka yi. Mu boole leen ak Zayaat Ibnu Labit mu nekk fa. Waaye bi yonente bi faatoo, Ash'as moom yi daal di firi jaayante gam jaayante woon, nangu wuute jaayante ak Abubakar. Jëblu gam jëblu woon mu daal ci génn, nangu wuute jaayante ak Abubakar. Zayaat ma fa nekkaloon yonente bi daal di yeble ci Abubakar wax ko ko. Abubakar yabal fa al Muhajir Ibnu Abi Umayya, te booba ma nga woon Sanaa, ni ko na dem jàppale ji Zayaat te dimbale ko ca ñooñee murtad. Kon bi loolu jàllee nag la Xaalid Ibnu Walid jóge foofu dem na Iraq, ndax Abubakar daf ko daal di bind leetar ni ko boo jógee foofu mën ngaa jàll Iraq fekki fa Musanna. Fekk Musanna Ibnu Harisa ash-Shaybani bokk na ci ña doon xeex ca Bahrain ba gañe leen. Moom moo sàkk woon ci Abubakar ni ko dafa bëgg dem Iraq pour xeexee ak ñoom, ba Abubakar jox ko ci ndigal ni ko na nga dem jiitu ci Xaalid jëkk mu ñëw, danaa ko yebal. Mu daal di dem moom Musanna. Abubakar yónnee ci Xaalid ibnul Walid, booba ma nga Yamaama, ni ko na daal di dem Iraq ginnaaw loolu jeex na. Kon noonu la Xaalid demee Iraq ngir xeexe ak waa ak Perse yi. Moom itam béréb ya nga xam ne mooy béréb xeex ya, daanaka dañuy tudd tur yi rek. Mawqiatu daati salaasil jaar nañ ca, ak benn guerre boo xam ñu ngi koy tuddee xesnul mar'ati wa xesnul rajul, ak mawqia bu ñuy wax mawqiatul walaja, ak mawqiatu ulays nahru dam. Yëpp ay xeex la yoo xam ne ay jaar-jaar la. Mawqiatu am Richia, Mawqiatu Zaatil Uyun ca Anbar, Fathu Ayni Tamri, yooyu yëpp ay béréb la yoo xam ne jaar nañ ca faagaagal ko, ubbi ko, daal di jàll. Dawmatul Jandal jaar nañ fa, ma nga ca peggu Tabuk. Mawqiatul Firaad, yëpp ay béréb bi xare la yoo xam ni ci Iraq la. Biñ jaaree ci béréb yooyu yëpp ba faagaagal ko ba noppi nag la Abubakar joxe ndigal ci ni nañ dem Saam pour fatxu ji ko. Kon noonu lañ jógee Iraq dem Saam ci weeru safar ci atum 13 la leen jox ndigalul dem Saam pour jàppale jullit ya nekk foofa ca niti Rom yi. Daal di jox Xaalid ndigal ni ko nag bu dee Iraq moom mën nga fee bàyyi Almusanna mu toog fi te yow nga dem. Waaye ginnaaw bu Xaalid takkee bagaasam jóge Iraq de bàyyee fa Musanna, dafa mel ni loolu dafa indi luy nuru ak néew doole ci jullit yi, ba tax Perse yi daal di jógaat ñoom itam yeesalaat seen laxasaay ngir yeesalaat xeex bi. Noonu la Musanna bind leetar Abubakar di sàkku ci moom ndimbal. Ba leetar ba yeexee mu jógal boppam dem, waaye ba mu ñëwee dafa fekk Abubakar mu nekk ci tawat. Bi mu ko waxee, Abubakar woo Omar ba mu ñëw, mu dénk ko ni ko na farlu ci dimbale jullit ya nekk Iraq. Kon loolu mooy mujjug Abubakar ak yëngutu yim doon yëngutu ci xareek ñi murtad ak yëngu yam doon yëngu ca xare ak Perse yi ba nim yeblee Saam. Nga xam ni kon muhimma bi itte ji gën a itteel Omar ibn Xataab ginnaaw bu mu wootoo Abubakar mooy yebal mbooloo ñu dem Iraq ngir jàppale ji al-Musanna. Bokk na ci yu am solo yi Abubakar def muy dajale alquran, ndax lim bi mokkaloon alquran ci saxaaba yi bariwuñu woon. Ci biir ñàkk bari googu it dañ ko mokkaloon ni ñu ko déggee ci yonente bi rek, waaye kenn bind ko woon fenn, wala bokk ci ay këyit lañ ko daan bind. Lenn li ñu bind ko ci ay dari xar, lenn li ñu am ay doj yu ñu rataxal bind ko ci, lenn li ñu wut ay lu mel ni ay xob nii di ko ci bind. Waaye ñenn ñu daal dañuy seet lu ñu mën a am ci aaya rek ñu fexe ba seet nuñ ko bindee, waaye dajewutoon fenn nag. Ci jamono yi Abubakar, ci xilaaf ak Abubakar, ci la Omar ñëwee ni Abubakar: man de gis naa ni saxaaba yi yonente bi ñi ngi faagaagalu ci xeex yi, ni ñuy terteree ci ak dee, ni lëppaa lëpp yi di terteree ci kaw sawara, noonu la ñuy terteree ci di xëccoo dee. Te ñoom dañoo yor alxuraan. Ragal naa lool bu ñu wàññi ko alxuraan réer. Ma bëgg nga dajale leen ñu dajale alxuraan. Abubakar ni ko def lu yonente bi defutoon. Omar ni ko wallaahi loolu yi aw yow képp ci nekk. Abubakar seet xelam yónnee ci Zayd ibnu Saabit. Ba mu ñëwee da fekk ci ñi daan bind wax yu gi ci la bokk, ci ñi gënoon a mokkal jamono booba, ci ñi gën a xereñ ci la bokk moom Zayd ibnu Saabit moom. Mu wax ko xalaat bi Omar andi, mu ni cel. Booba Omar a ngi ni cel. Zayd jaar fa Abubakar jaaroon ni ko si lu yonente bi defutoon ñu di ko def. Omar ni leen lu dul aw yiw du leen ci fekk, lii ma leen wax mooy dëgg. Waaye mu topp leen topp leen ba seeni xel dellu si, ñu d'accord ci ni kon nañu dajale alxuraan. Abubakar dajale mboolem ñu mokkaloon ci saxaaba yi, Zayd ibnu Saabit moomu ci la bokk. Ñu daal di daje ci benn béréb, kenn ku ne indi li nga yor ak la nga bindoon. Léegi nag ñii di tari, ñii di xool mbind mi, noonu lañ ko toppee ba dajale lépp. Biñ demee ba àgg ci aayab laqad jaakum rasulun min anfusikum, gis nañ ni mokkal nañu ko waaye kenn yoru ko ci mbind.
Waaye bañ ko gëstoo ba sonn ci lañ fekk ka ñuy wax Abi Xusayma ibnu Aws al Ansari yi, moom yor na ko ci mbind. Naka noonu aayab minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi, boobu aayat am nañ ci ak wuute, moom itam fa Xusaymatu ibnu Saabit lañ ko mujj fekk. Noonu la ñu bindee alxuraan, dajale ko, daat koy teg fa Aboubacar, mu doon benn kaamil. Bi fi Aboubacar jógee, kaamil boobu Omar yor ko. Gannaaw bi mu fi jógee, doomam ji ñuy wax Xafsa te doonoon soxna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yor. Loolu ci darajey Aboubacar la bokk. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wax na ni alxuraan bi ki ci gën a rëy ab yool mooy Aboubacar, ndax moo ko jëkk dajale. Kañ wax Abu Raja al-Xutaridi wax na ni dama dugg biir Madina, ma gis benn waay buy fóon bopp ab waay, di ko wax ni ko jote nañ la suñ bopp, giñ nañ ci yàlla ne bulul ko ne yow dana nu al ko. Nee na ma ne waaw, kii di fóone ak ki muy fóon kum doon? Ñu ne ma Aboubacar mooy fóon, ñu ne ma Omar mooy fóon bopp Aboubacar, di ko sant ci xeex gi mu xeex ak ñi murtat, xam ne bu ko defutoon dara du ko jar ci àdduna. Soxna Aïcha na bi fi yonent bi jógee day arab yi murtat, naafiq yëpp daal di yoxamte ko. Sama baay daj na loo xam ne bu ko doj yi dajoon sax boobu dañ toj. Abu Hurayra ni wallahi allazi la ilaha illa huwa law lam yustaxlaf Abu Bakrin radiallahu anhu ma ubida allahu fi l ard. Abu Hurayra nee na giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom, ni bu Abu Bakar wuutu wutoon yonent bi kenn dootu jaamooti yàlla ci kaw suuf. Wax na ko benn yoon, wax ko ñaar, wax ko ñetteel yoon. Abu Bakar bi mu waajalee ab armo te booba Yasid ibnu Abi Sufyaan jiite ko, ànd naa moom di ko dénk ba mu ko ne yaa xalifata rasulillah imma an tarkaba wa imma an anzila, ni ko yow xalifa bi yonente bi, benn nga war mbaa ma wàcc. Abubakar ni ko lastu bi raakibin wa lastu bi naazil, déedéet du ma war te doo wàcc. Inni ahtasibu xutaaya haasihi fi sabilillah, ni ko sama jéego yi ci yoonu yàlla laa ko boole. Dem feebaree it nangu wut a faju ngir jox gum jox ay mbiram yàlla. Saxaaba yi biñ ko seet ni ko ndax duñ la wool ab docteur, mu ni leen docteur bi gis na ma. Ñu ni ko lu wax? Mu ni dani leen in mu ni leen dani ma inni faalun lima uridu, mu ni leen loolu la ma docteur bi wax, man de lu ma neex laay def. Bokk na ci jikko yi gën a feeñ ci jikko yi Abubakar, tabe. Abubakar ku sàmmonte la woon ak njàmbaar, ku sax ab xol la, ku dëgër ab xol la, ku amuk dogu la. Ndax tabe gi ñuy wax, buñ ciy joxe misaal rek dañuy wax ni bu fekkee alalam 10 xaaj la, juróom-ñeent yee joxe na ko jëkk ñi jëkk gàddaay gi, joxe na ko ci di xett li ñi nga xam ne dañ leen doon bundu xataal ci jullit yi, diggante ay Bilal ibnu Rabah ak ñi dem ni ñoom. Lépp lu mu am ci alal dépensé na ko ci xaswatu Tabuk, ndax bi yonent bi wootee, ni ñu ko waxee woon ci gannaaw, Omar moom dane bu may jiitu Abubakar tey laa koy jiitu, daal di xaaj alalam andi genn wàll gi, waaye Abubakar moom la mu yor lépp la joxe. Bu ñuy andi misaal ci ak njàmbaareem, mën nañ ni amul benn xare bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam xare te Abubakar fekkewu ko. Ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw, bokk na ci néew ña saxoon ci jamono yi Uhud di aar yonente bi, bokk na ci ñu néew ña saxoon ngir aar yonente bi ci jamono yi xareb Hunayn. Abubakar moo def bopp nen bocc ci jeeseem taxaw ci wetu baraag biñ néeg biñ xayma biñ sampaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ragal yéefar yi dal ci kawam. Bu dee xol bu dëgër, maanaam sax am xel képp nga xam ne ab xolam dinaan tekk nii ba dara du ko déranger. Yonente bi bi mu faatoo ba ñëpp jaaxle, Abubakar moo ñëw wax ak ñoom, dalal leen ni leen ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey. Ku daan jaamu yàlla nag, yàlla mi ngi fi di dund te bu dee te du dem mukk. Bokk na ci ak dëgëram arme Usaama boobu mu yebal, te booba arab yi ci ëpp murtat, ñëpp amul jaaxle.
Dogu gi mu dogu ci yabal ko mu dem, loolu bokk na ci ak dëgër. Abubakar daana wax ni ak muuste, muuste ga gën a muus ci ak muuste mooy ak ragal Yàlla, waaye dof gi gën a dofe ci ak dofit mooy ak kàccoor. Wax na ni dëggu gi gën a dëgg gi gën a dëggu ci dëgg yi mooy al amaana, fen wi gën a soof ci fen yi mooy al xiyaana. Abubakar daan def saa bu masaan lekk aw ñam woo xam ne dafa lënt, daf koy waccu, fay daal di wàccu looju ko ba mu génn, mu Yàlla laa tu'aaxizni bima sharibathu al uruqu wa xaalata al ama. Yàlla boo ma jàppee li ci samay siddit naan ak li ci jaxasoog samay butit. Daana waxit ni mbir mii day dara du ko defar lu dul la ko defaroon ceg njëlbeen. Kenn du ko mën a gàddu it ku dul ki ëpp ci yéen kàttan, gën cee moom boppam. Maanaam nit bu nutul bakkanam daanaka du mën a taxawal diine. Loolu la jubloo wax. Ku mu masaan di dénk dalay wax ni la: yow sama mbokk, sama ndénkaan bii de boo ko jàppee, bu la dara gënal dee. Daana wax nit ki saa bu yéemoo ci dara ci mbiri boppam, bu ci yéemoo ci dara ci mbiri àdduna rek, Yàlla daf koy mere ba muy tàggoog taar boobee mu yéeme boppam. Daana wax ne jullit yi, rus leen Yàlla, man de giñ naa ci Yàlla ne su may dem ci duus ba sax damay muuru ngir am kersa ci Yàlla. Ragaloon Yàlla ba bi mu demee ba faatu des ci doon wax naan ak neexoon ma doon ak garab goo xam ne dañ ma dagg rek lekk ma ma jeex. Daana jàpp ci catu làmmiñam di wax ne lii de lu ma dal moo ma ko teg. Abubakar daan def bu waree ci ak gileem ba yar bi wadd sax, day yësal gileem gi, wàcc dem jëli yar bay door a yéegaat. Buñ ko ne waaw, yow mënoo woon wax rek ñu jot li yar bi, mu ne yonente bi moo ma digaloon ma bañ a laaj nit ñi dara. Nga xam ne yonente bi tere gu muy tere nit di laaj nit dara, ba mu ko tere àgg na ci yar bu wadd mu ne jox ma ko sax du ko def. Kon ñooñu Yàlla rek lañ seqoon ak nit ñi. Daana wax ni jox nañ ma mbir mi, gënuma leen, su ma jubalee dimbali leen ma, waaye su ma wàccee aw yoon nag na ngeen ma jubbanti. Léegi Abubakar mi ngi faatu ci diggante timis ak gee ci 21 fan ci weeru jumaadal axira. Am na ñu ni ci juróom-ñaareelu fan ci weer woowu, ay werante li ci am, ci atum 13 at ci gàddaay. Lu mel ni aw tàngoor moo ko sóoroon, tawat ji metti, mu daal di joxe ndigal ci ni na Omar jiite julli gi. Foofu it la diisoo ak saxaaba yi ni leen dafay bëgg a teg Omar mu wóotu ko gannaawam, waaye ñu ne ko doy nga nu kootaan rek baax na. Noonu la faatoo radiyallahu anhu. Ñu denc ko ci néeg soxna Aïcha, mu dend ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ay at 63 at. Mi ngi wuutu yonente bi diirub 2 at ak 3 weer ak 10 fan radiyallahu anhu. Kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ci waxtaane Sayyiduna Omar ak ni mu jàllalee xilaafatul islaam gi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp, di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi lool te amuk wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.